Ko defee bi mu ko may pare, da ko encadré. Sooy bañ ñu wàcc yoon ci yow, yow aussi bul wàcc yoon. Preuve, ñuy kon ne di def tournée, dégg ko benn coow, ñu dem ci yenn tournée.
Lu tax?
Waaw, parce que lan moo tax? Lan moo xew Joal ba la xewoon xew? Lan moo xewoon Joal ba la xewoon xew? Pourquoi aujourd'hui, le lendemain ak le même jour, mu continué def tournée wër département de Mbour, dem na Malicounda, dem na Popenguine, dem na nangam, déggoo ko kenn dégg turu ko dara?
Waaw,
Parce que dafa insister.
Non.
Non, parce que dafa insister. Lan la def lu loo mun a leeral ngeen wax ko publiquement? Lan la def lu mun lu tax ñu attaqué woon ko wala gendarmerie dem def ci dóor ci ay lacrymogène? Waxal rek lenn loo xam ne àdduna yëpp a ngi lay déglu, àdduna yëpp a ngi lay seetaan. Lenn lu mu def loo xam ne moo tax gendarmerie wàcc fa, wax ñu benn.
Alors Birima, ça va nous permettre de continuer. Ñu laaj la, déedéet, dañ lay.
Non, da nga may may, non, du ma nangu.
Waaw, laaj la.
Non, du ma nangu mu diriger débat bi.
Non, diriger wul débat bi, laaj la, waaw, lu xew?
May ma ma wax.
Lu xew, waaw.
Da nga maa jox parole, may wax, mu dog ma par manque de respect au Sénégalais.
Déedéet, du manque de respect, dama lay laaj. Non.
Du yow yaa may laaj.
Dama lay laaj, non, da nga ne.
Non, may ma, sëñ bi.
Non, sëñ bi, defal
Du ma rek tey doo may may.
Diagne, comme il a la
Doo may may, dama bàyyi nga béykat léegi.
Diagne, wuy ma, Diagne, tu auras la parole. Bàyyi, voilà, bàyyi ko mu, bàyyi ko mu.
Am naa respect ci yow. Bàyyi la nga wax lu la neex ba géex ba noppi. Xamoo ndax neex na wala naqari na ma. Wax nga lu la neex koo xam ne da nga farak moom.
Dëgg la.
Wax ko moo yoo xam sax xañ na neexul dégg. Te dëgguma la.
Dëgg la.
Bàyyi ma kon ne.
D'accord.
Voilà, merci. Dama ne li xew Joal Fadiouth, meeting la woon, doon tournée meeting mu jeex ci ay jeux de pierre, doon visite de courtoisie. Meeting la woon. Même booy meeting am na ci droit hein, mais na ko yëgal au moins l'autorité bi nga xam ne moo nekk ci département bi, nga xam ne meeting Joal Fadiouth ndax sàngam aussi. Bu leen jàpp nit ñi rek di leen diaboliser. Ay Sénégal lañ, les préférences, c'est des Sénégalais comme vous. Comme ni bañ ñuy diaboliser les journalistes, ñuy bañ ñuy diaboliser keneen nangam nangam. Il faut ngeen nangu aussi le Sénégal yi dañoo nekk ci réew mi, am ay mission yu war a doxal. Lu politiciens yi ñooy taxaw ne bëgg a dicter loi ci réew mi, lu tout boor nag. Politiciens yi moomuñu réew mi. Mu nekk dans un pays bu président politicien dóore kurpañ sax, ñu ne dafa nekk opposition moo tax mu dóor, wala dafa nekk au pouvoir moo tax mu dóor kurpañ. Comme si dafa am ñaari Sénégal ci réew mi, dafa am Sénégal des politiciens ak des Sénégal lambda. Soit dañuy nekk dans un pays de droit, ñëpp respecté ko, soit ñu nekk ci ko ku mën sa morom duma. Dama ne Ousmane Sonko kenn mënu ko tere mu tourné ci biir réew mi, kenn jéemu ko tere. Mais li xewoon Joal, c'est tout à fait normal que autorité bi di jël dañuy sànni rek nga xam ne sànni xam. Mais attends, fu jaasi génn, comme ni ko ja kii waxe, jaasi génn fa, ay xeer génn fa, bu beneen groupe mal intentionné monté nit ñu gor, bu ñu doon gor Ousmane Sonko wala xeer toj ko, ñu ne Macky Sall ko teg. Ñu bari fii lañu taxaw ci plateau di ko wax, en commençant par lui.
Ah non, non.
Il fallait yaa ngi ne ko fii.
Non, non, non.
Non, mais maa la ko wax parce que yaa wax lu tax non.
Non, bu ma wax loolu wala Non, non,
waaw, may gale, waaw, may gale.
Non, bu ma wax nag.
Waaw, may gale, may gale.
Déedéet, déedéet.
Yaa Taxawu Sénégal, xool nga ne ko siñ fan.
Waaw, mais loolu am.
Waaw, mais may gale, sa point de vue la.
Non, loolu moo am.
Kon may ñu ay décortiquer boobu nag, wax boo nga xam moo tax tëb foofu.
Waaw.
Yow mi gisagul dara lu ñu tere ay dóor ay nit, te moom au moins l'autorité jox na ko cër. Ousmane Sonko n'est plus député daal, député. Il est comme moi, il n'est plus député. Lu ko lam sañoon du moom la sañ, maa ngi mayam.
Mais chef de parti la.
Amul lan mooy chef de quartier.
Mais lan la?
Lan mooy du ma Sénégal ma non may wax la.
Waaw, mais
bu dee chef de parti mooy chef syndicat.
Effectivement, mais boo génnee kenn du la topp.
Bu jiitee nit ma jiitee nit.
Boo génnee kenn du la topp.
Waaw, dama ne surtout ma lu mu wut.
Waaw, da nga koy.
Li wut wutuma ko, seetuma loolu moom loolu la wutuma loolu. Wutuma ñu topp ma. Justement man dama wutuñu topp ma. Xëy na su wutoon am lu ko am wala ma ñu am la ko, wutuma ko. Wutuma baat, musuma laaj baat sénégalais. Kon man nga ma nangu lool. Conseil municipal sax musuma ko laaj. Damaa gëm benn parti, bëgg ko, adhéré ci booba xawma kuy Macky Sall. Farfa bu wootee jotee ba wooteel leen, su ma nee man dina défendre leen, mais wutuma fa benn ndombal tànk. Sama choix personnel la. Donc xanaa mais nag Ousmane Sonko bàyyi këram ne daf maa bëgg yiif ndax sama xalaat ci moom.
Ndax bu ñu jëy gañee réew mi, mu neex ma mu naqar ma, doon sama kilifa. Balaa maa yilif nag, di nga ma wan lu jar nga war, ndax war nga maa yilif. Kon il faut nga nangu yokk ko.
Ok.
Fu ma ko ne dama ne.
Oui.
Li xew Joal, su xawaatoon suba Tamba, préfet jël responsabilité. Su ko nee ni muy defee nii, doo ko dégg ak état bi. Bàyyi leen policier leen dugal ci erreur, ñoom ñooy créer situation.
Ah non non.
Pour def buzz. Te man noo jaaxal sëñ bi, gis nga politiciens yi ci erreur mag lañ nekk. Ils pensent plus intelligent que le Sénégalais du tout borne. Ils sont pas plus intelligents que le Sénégalais. Foo ñu dal xam ne réew mi réewum jàmm la. Violence bi fi prôné bu amee ci ñoom la gën a metti. Deuxièmement, booy opposé wu, am na moo yoo xam ni kenn du koy wax te ngay mag, kenn du koy wax un chef d'état dans un pays di ko jàngal say doom. Taxaw fi góor gu toll ni yow naan Macky Sall daa say fang mel ni jeeg, du waxi góor, du parole góor.
Lan mooy signe Waaye lan Waaye bàyyi li ngay wax.
Je suis désolé. Ça se dit pas. Désolé, baax na.
Lan mooy signe fang? Signe fang mooy nii rek. Loolu mooy signe fang.